Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu seetaan ci Senejet, seen émission bi nga xam ni moom mooy yoonu màggal, ñu koy amal fii ak 18 safar. Ñuy dem nag ci ëttu diine yi di waxtaan ngir rek ñu daal di mën a jariñu, xam li nga xamante si nii rek moom mooy dëkk bi di Mbàkke Bawol ak nit ñu baax ñi nga xam ne nekk nañ fi, ak jaar-jaar yi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul am na ko, relation yi nga xam ne sëñ bi am na ko ak kilifa yi fi nekk. Loolu yi mooy sababu émission bi nga xam ne moom mooy yoonu màggal. Ñu ciy àndal nag bés bu jot ak ki nga xam ne moom Pape Thiam Café, yor lépp li nga xam ne moom mooy diine ci groupe bi di Senejet. Tey nag ñu am mbégte gu yaatu ñëw fii ci Mbàkke Dimb, daal di seet si ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Mati Sakho Mbàkke, moom Serigne Moustapha Ndiaté Mbàkke. Ñu fas yéene nag seq ak moom waxtaan lu yaatu ngir ñu gën a mën a xam Mbàkke, gën a mën a découvrir li nga xam ne moom mooy Mbàkke Dimb. Pape Thiam, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, ma bàyyil rek nga dalal sëriñ bi.
Jërëjëf Seydina Aliou Ka, ñu ngi lay delloo nuyu di la ziar, di ziar sëñ Modou Mbacke, di ko masawu si coono yi. Mel na ni léegi la jóge voyage, waaye ñu ngi koy masawu, waaye lépp rek ay njariñ la si suñu émission fii si Senejet yoonu màggal, si njàppandal gi bu baax a baax. Di nuyu Serigne Saliou Boussa bu baax moom tamit. Kon ni nga ko waxee noonu dong la demee, ndax it yoonu màggal bi yëpp dañoo jël yoon wi rek, yoonu Mbàkke Bawal, ngir ñu gën a mën a découvrir Mbàkke ak jeexantal yi nekk Mbàkke ak barkeelu yi nekk Mbàkke bu baax a baax, nga xam ne lépp njariñ lay doon, njariñu Mbàkke, njariñu àdduna bi yëpp daal. Yéen ñi ñuy seetaan. Kon bismillah.
Jërëjëf, ni nga ko waxee noonu la Serigne Modou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la bàyyi rek nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen delloo am nuyoo, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy suivre seen bi, nga xam ne toujours ñu ngi koy suivre, mu doon seen bu am solo. Di leen ñaanal suñ boroom gën leen a jàppale ba li nga xam ne am ngeen ko yéene ci liggéeyal ko réew mi, liggéeyal ko Serigne Touba, suñ boroom jàppale leen ci ba mu dem ba yaatu lool. Di nuyu seen kilifa bu baax tamit muy Pape Cheikh Fall, di ko jottali suñu nuyoo ak mbooleem yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci groupe bi yépp di liggéey, di rafetlu seenu liggéey, ndax ñu ngi koy suivre léegi rek bi ngeen di ñëw, daanaka moom ngeen ma fekk may seetaan noonu ci YouTube bi. Kon nag wax dëgg yàlla gis nañ seen liggéey, ñu ngi leen ci sant bu baax. Di leen dalal fii nga xam ne ñëw ngeen fi tamit, muy Mbàkke Dimbo, bokk ci penc yi nga xam ne penc Mbàkke yi lañ bokk, ci penc Serigne Touba yi. Ngeen ñëw ci Serigne Moustapha Ndiaté mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi. Ñëw doon ko siyaare ak bëggoon ay nemmiku. Mu boole ma ak yéen ngir ñi jéem a bokk nafar ci yenn ci jeexital yi Mbàkke ak cosaanal Mbàkke ak lan mooy Mbàkke ak relation yi nga xam ne ci penc yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbàkke séq nañ ko, wala ak relation yi nga xam ne séq nañ ko ak Serigne Touba. Dañuy wax ne penc yi nekk Mbàkke yépp rek day mel ne penc Serigne Touba la. Ndax comme ni ngeen ko xamee ci cosaan, Mbàkke moom dëkku maaram la, te maam maaram mooy maami Serigne Touba. Moo sañ ci dëkk bi, ñi fi nekk ñëpp ak njaboota lañ. Kon ñi fi nekk ginnaaw buñ nekkee ay taalibe Serigne Touba ba noppi nag, dafa am lu leen boole woon ak sëriñ bi, muy ak mbokk goo xam ne dafa amoon seen diggante. Ñi dem ba nag sëriñ bi suñ borom feeñal kiimaan ci sëriñ bi, ñoom ñëpp nag ñi jaay mbokk gooko jébbalu doon ay taalibe, waaye ñoo moom ñoo bokk dëkk bi naka jekk, ndax seeni dëkk maam la woon.
Ah, loolu day lu am solo la, comme ni nga ko waxee rek, noonu la ñuy dooree waxtaan wi, muy bëgg a xam rek taarixu Mbàkke. Tey boo doon wax dëkk bii di Mbàkke ci cosaan ak dëkk bi ni mu sosoo, lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, dëkk bii di Mbàkke, buñ leen doon wax lan mooy taarixam ak lu ko sos, mooy diine. Diine rek mooy li sos dëkk bii di Mbàkke, ndax ki nga xam ne moo ko sos di suñ maam, di maam Maaram Mbàkke, xam nga dafa am mbokku taalibe mu bokkaloon daara, mu ñuy wax ma Lamine Sarr. Ñi bokkoon doon jàng ci Masamba Thiam, moo leen jàngal alxuraan. Bañ fa bokkee di jàng nag, ba kenn ku ne jàng la nga war a ñibbi, bañ doon ay magi jëm, ba kenn ku ne delluwaat sos say daara di jàngale xam-xam tasaare. Ma Lamine Sarr dafa nekkoon fii ci Bawal, am ay jafe-jafe ak ceddo yi fi nekkoon ci diggante nitub diine ak ku dul nitub diine rek, suñ dëkkee ak jaxasoo mën na am ci seen biir. Bi amee jaxasoo am fa nag, ba Mama Lamine Sarr joteeg ceddo yi rey ko. Biñ ko reyee, sëriñ si fi nekkoon ca booba jamono dañoo àndoon ñoom ñëpp ñëw ci Maam Maaram, ne ko ñun daal dafa am suñ mbokku daara Ku ñuy wax ma Lamine Sarr. Ceddo ya dañ ko rey. Ca rey giñ ko rey tamit teguñ ko fenn lu dul ci doole ak politique. Ñi bëggoon nag comme dañ ñoo jaay doole ca xam nañ ne suñu mbokk nga ca doole ju ñu am yaa leen ko ëppale, nga ñëw jàppale ñu ñu dem xeex ak ñoom. Maam Maaram xamal leen ne leen moom day jàngale lislaam ak liggéey lislaam, ca lislaam nag nanguwut tooñ. Nanguwut tooñ, waaye ku muñ ak tooñ tamit suñ borom mën na laa fajal la nga bëgg. Kon man dama tànn jéggale, bañ a tooñ waaye bañ a fayantoo. Ndax loolu la suñ borom yónnent bi, loolu la ko suñ borom waxoon, dana kon wala in sabartum la huwa xayrun li saabirin. Dañ laa tooñ, boo demee bay fayu ji na nga fayu kem liñ la tooñ. Fa xaaqiboo bi misli ma xuqibtum bi. Waaye wala in sabartum la huwa xayrun li saabirin. Boo mënee muñ nag, muñ moo gën. Bokk na ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, daa wax ne man ba ma mosee ñi tooñ ma ma muñ ba tey dañ may fay fayul ma. Nit ki saa buñ ko tooñee mu muñ ngir Yàlla, Yàlla dana ko fayul fay ko ca muñ googa mu muñ. Maam Maaram nag loolu la waxoon mbokk ya. Ñoom nag déggewuñ noonu, gisewuñ woona, ñi dem ne dañuy xeex. Biñ demee di xeex tamit buur ceddo moom xeex ci la dëkk. Ab sëriñ miinut xeex. Biñ xeexee ceddo yi rey ci sëriñ si ñu bëri, jàpp ci ñu bëri. Bi ko Maam Maaram yégee nag, booba mi ngi Jolof, mu wax ne moom day ñëw ngir jaale si Malamine Sarr moom, waaye day ñëw tamit ngir waxtaan ak ñii fi nekk, kilifa yi ñu jàpp ci biir kaso yi, ñi bàyyi leen. Mu déparé Jolof jëm si Bawal, bind leetar di ñaan autorisation buur bi fi nekkoon. Keroog bi mu jotee autorisation da koo jaaxal, ndax loolu xamu ko woon. Xam ne Maam Maaram kon ku suñ borom teel a yee la, ndax lu dem nañ ba àddina boo bëggee dugg ci dëkkub jàmbur wala réewub jàmbur da ngay demander visa, ñaan autorisation pour ñu may la nga dugg. Booba nag loolu àddina xamu ko woon. Bi mu ko defee buur bi jàngat ko daal ne ah kii daal xam naa ku mat a bàyyi xel la. Daal koy may ne ko mën ngaa ñëw. Bi mu ñëwee di dugg si nag, sëriñ si biñ ko yëgee dañ koo ter, ndax boobu Maaram li mu àndal ci mbooloo kenn xamul lu mu toll. Ndax nee na dafa sëlmal ci jumaa ji ci fajar ci jàkka ji Jolof, takk war nit ñi di takk, mbooloo mi di takk. Biñ dem ba tisbaar jot mu war a julli, dafa fàttaliku ne satalaam gu muy jàppe àndaale wu ko. Nga xam ne dafa gestu ki ci ginnaaw wax ko ko, kooko wax ko ko, kooko wax ko ka mujj a takk ca kër ga.
Xam ne dañ kaa jokkalante.
Moo jokkalante ko ba mu egsi ci moom. Kon loolu mbooloo mi kenn xamul lu mu toll.
La ilaha illallah.
Biñ dikkee nag buur bi yabal ay agent ci biir, ay agent secret, ñi filtré jataay bi pour déglu leen. Bi kilifa yi waxtaanee ak Maaram ba noppi, Maaram ne leen daal xam naa damaa ñëw ngir jaale si, waaye bu ma ko mayee danaa dem fas yéenee gistaana gisee kilifa gi, muy buur bi fi nekkoon, waxtaan ak moom ba mu xam ne sëriñ ak buur bokkuñ luñ bëgg. Kon buñ dëkkee mën nañoo bañ a jote dara, ndax kii day wut Yàlla, kii di wut àdduna. Ñaar ñooñu nag buñ dëkkee mën nañoo bañ a jote. Agent secret yi fi nekkoon dem wax loola kii bi. Buur bi ñaan Maaram ne ko damaa bëgg buñ noppee ñu gisee. Bi mu waxtaanee mbooloo ma dem jaale ji Malamine Sarr defal mbooloo ma yépp nag, buur bi ne ko dama bëgg ñu gisee ci wéet. Sëriñ si ne ko bul dem, ndax boo demee dalay rey. Maaram ne nag faaw ma dem. Ba mu demee gis ak moom, waxtaan ak moom, ba buur bi ne ko ah man de ku mel ne yow bu ma dëkkoon ak moom, lii ma dal sama diggante ak sëriñ si du ma dal. Waaye nag damaa bëgg kon dama la koo ñaan buñ noppee damaa bëgg nga ñëw dëkk ak man. Maaram ne kon lu lépp tamit bala ma la koo may, ñi ngi fi jàpp ñii ay kilifa diine, damaa bëgg nga bàyyi leen. Mu ne ko nag man xàmmewuma ñi fi doon ay sëriñ ñëpp, ne kon ma bàyyi leen. Maaram bind bismillahi rahmaani rahim, ne ko boo demee ku ko mën a jàng rek ab sëriñ la.
Est-ce que.
Ba mu demee ñi mën a jàng jàng ko ca kaw, ñi bàyyi leen, ñi mëntoon a jàng di dégg ko wax ko comme na ko ñooñu waxee, ñi bàyyi leen. Moo tax buur bi daan ah man nag xaw ma noonu réew mi yëpp ay sëriñ lañ.
Ñu bàyyi ñëpp.
Ñi bàyyi ñëpp.
Est-ce que.
Kon Maaram Sëñ Tuubaa lii mu ñëw ngir xetali ñi lu yàgg la, ci ay maamam la ko doon newoon.
Est-ce que.
Bi mu waxee loolu buur bi nag, buur bi ne ko wax Maaram ne ko nag maanaam bàyyi Jolof ñëw dëkk ak yow moom du ma ko man, ndax dama faa dëkk ak ñu mel ne yow, ñu séq ak man teraanga ju ne, ca defuñ ma lu jar ma leeni tuxu. Waaye nag boo ma fi mayee kër, sama doom ji da mën naa ko fee bàyyi, soo ma soxlaa woo ma, wala bu ma la soxlaa woo la, ñu daje fa waxtaan, ma delluwaat Jolof nga delluwaat. Buur bi nangul ko lool. Kon loolu mooy cosaanul mu may ko lef mii di Mbàkke mu sanc ko. Bi mu ko sancee tamit dëkkal fi doomam ji ñaan Cerno Farimata.
Cerno Farimata, Maam Maaram Mbàkke moo ko jur, tudde ko Masamba Caam. Cerno ci tukkulóor mooy sëriñ.
Sëriñ, waaw.
Masamba Caam mi ko jàngal moom la ko tudde.
Moom la ko tuddee.
Cerno Farimata moom xam nga ne moo jur Soxna Mati Mbàkke mi nga xam ne moo jur sëñ Ousmane Si, mu jur Alaaji Malick. Kon Alaaji Malick lii moo ko booleeg Sëriñ Touba, ndax Ousmane Si mi ko jur, yaayam Mati Mbàkke la tudd. Mati Mbàkke doomi Cerno Farimata la, Cerno Farimata doomu Maam Maaram.
Kon
Maam Maaram moo jur Maam Balla Aïssa, mu jur Maam Mor Anta Sali, mu jur Sëriñ Touba.
Kon bu ñuy wax Tijaan ak Murit, famille bi benn la.
Benn la. Maam Maaram Yàlla da koo may mu liggéeyal suñ borom. Ba tey diine ju ñuy tudd fii ci Sénégal, daanaka koo fi tudd ñaare boo ko gëstoo mu delsi ci Maaram. Tey nii ma la waxee ne Ousmane, noonu laa la mën a tudde Khaly Madiakhaté Kala. Ndax Soxna Mbàkke Awa Ñang miy taawu Maaram mooy maami Khaly Madiakhaté Kala, mooy maami sëñ Adi Touré bu Faas. Kon Maaram dafa liggéeyal suñ borom ba suñ borom may ko bi mu sancee Mbàkke gii tamit dafa waxoon ne liggéeyal naa sama borom ba dig na ma ndabul teraanga loo xam dana ma ko wàcceel fii ci Mbàkke. Te bu dikkee kenn ku ne da nga ci def sa loxo ca ndab loolu du jeex. Te ñun ñëpp xam nañ ne ndab loola mu doon wax mooy Serigne Touba, ndax Serigne Touba fii ci Mbàkke la feeñee. Kon lii mooy sancu Mbàkke cosaan. Bi ko Maaram sancee nag, bàyyi fi Cerno Farimata muy doom, def na fi ay at, ñii ne 28 at, ñii ne 30 at, waaye moom mu nelaw. Bi mu nelawee nag, rakkam ji ñaan Ibrahima Awa Ñang moo ko fi wut. Ibrahima Awa Ñang bi mu fi nekkee nag Mbàkke, ci la Maam Maaram faatu ca Jolof. Mu dem Jolof ñaanal ko, def ko lépp. Léegi nag comme ne moom mooy kilifa gi ndax moo fi mag léegi, kon na ko njaboot gépp fekk ci la njabootu Mbàkke gépp nag bàyyi koo Jolof ñëw Mbàkke. Kon lii mooy cosaanul Mbàkke. Mbàkke tamit boo gisee ñu naan Mbàkke, njëkk Sëriñ Tuubaa di ñëw, suñ maam yi dëkk buñ masaa sanc rek Mbàkke lañ koy tuddee.
Mbàkke.
Moo waral ñu am Mbàkke Bawal, moo waral Mbàkke Jolof muy Mbàkke ga nekk Jolof, moo waral Mbàkke Kajoor muy Mbàkke ga nekk Kajoor. Sëñ Tuubaa moo ñëw di kiimtaanuk suñ borom, wut ay dëkk yoo xam ne ci moom lañ ko njëkk a xame. Bu suñ ci sañcee ab dëkk tudde ko noonu, comme ni mu tuddee Daaru Salaam, Touba, Daarul Minan, Daarul Quddus, Daarul Rahman, Daarul Manaan, Daarul Alimul Xabir. Nga xam ne dëkk yépp da koy dellowaat ci suñ borom. Kër Daaru Salaam mooy kër turu Yàlla wi ñu tudde salaam. A Daaru Salaam mooy kërug jàmm. A Daarul Muxti mooy kërug aji joxe ji. Daarul Manaan mooy kërug aji xéewale ji. Daarul Quddus, Daarul Minan ilal aaxiri. Nga xam ne tur yëpp da koy dellowaat ci Yàlla. Waaye njëkk Sëriñ Tuubaa nag ñoom suñ maam yi dëkk bu ñu masaa sañc Mbàkke noonu lañ koy wooye.
Ndax booy xool fii ci Mbàkke dañoo am Mbàkke Xawar, Mbàkke Dimb, Mbàkke Baari, yu ni mel yooyu tamit nga xam ne xawar garab la, dimb garab la.
Waaw, yu ni mel yu comme yooyu mooy li ma la wax rek. Ndax Mbàkke Baari gi ci Mbàkke ñu ngi ko tuddee Mbàkke Baari ga ca Jolof.
Ga sa Jolof.
Xam ne Mbàkke Baari ga ca Jolof Maam Maaram moo ko sañcoon. Ba mu fa jógee doomam ju ñuy wax Ahmadou Soxna Buso moo fa nekkoon. Ahmadou Soxna Buso moo jur maa Asta Waalo Mbàkke. Maa Asta Waalo moo jur Maam Jaara Buso ak Maam Sëriñ Buso bi. Maam Jaar loolu mooy Mbàkke Baari. Kon Mbàkke Baari gii ci Mbàkke dañ koo tuddaan Mbàkke Baari booba ca Jolof. Mbàkke Xewar gii tamit Sëriñ Maamoor Jaara mi nga xam ne moo sëriñ bi bokk lépp moo ko sanc, muy ak garabu xewar. Mu sanc fa ñuy wax sëñ Mbàkke ca ga ca xewar ga. Mbàkke Dimbu tamit Ahmadou Dieng mi nga xam ne mooy taawub Ibrahima Awa Ñing mii ma la waxoon, moo sancoon dëkk ca dimb ak dimbu. Dëkk nekkutoon fii sax, du fi du pénc mii tey. Waaye fam sancoon foofa garabu dimbu dafaa nekkoon, ñuy wax sëñ Mbàkke Dimbu. Ba mu fa jógee nag ab doomam bu ñuy wax Sëriñ Ibra Nguy Mbàkke moo ñëw sanc si pénc mii, jël tur woowu tudde ko ko, jël Mbàkke Dimbu tudde ko. Looloo waral fii di tur Mbàkke Dimbu. Sëñ Ibra Nguy moom ma la wax, moom ku teeloon a bàyyi xel sëriñ bi la, ku teeloon a jokk ak mbokk ak wëllëre ci moom la, ndax bokk moo ko njëkk a tudde doom. Sëñ Modou Mati Sakho mi nga xam ne moom lañ ma tuddee, sëñ Tuubaa lañ ko tuddee. Moom la sëñ Tuubaa njëkk a am ci wu turandoo tamit, moo xam turandoo bu sant Mbàkke ak bu sant neneen.
Sëñ Modou mi ñu la tuddee.
Sëñ Modou Mati Sakho waaw, moom la sëñ Tuubaa njëkk a am ci wu turandoo.
Kan moo ko tuddee woon?
Sëñ Ibra Nguy.
Sëñ Ibra Nguy.
Nguy si la. Booba sëñ bi wooteegul lii ñu naan yoonu murid, ndax sëñ Modou Mati Sakho nee nañ 1980 la gën a àdduna, ñii ne 81, moo sëñ Massamba Mbàkke ñoo maas. Kon at mi fi sëñ Mor Anta Sali jógee la feeñ. Ca déwén sa la doog a sëñ bi doog a woote yoonu murid.
Moom mooy turandoom jim njëkk am ci ku sant Mbàkke ak ku santul Mbàkke. Muy sëñ Modou Mati Sakho. Ndax boobu sëñ Tuubaa Modou Mbàkke la ko ñu bari daa wooye. Waaw, Modou yu bari yoo gis fii ci tur wa ci sëñ Tuubaa la jógee. Moom nag moom la sëñ Tuubaa njëkk am ci turandoo. Moom bàyyam mii sëñ Ibra Nguy si Ibra Nguy Mbàkke mi nga xam ne sëñ Ibrahima Mbàkke ñi doo ko dàkkantal ci Nguy Silla mii yaayam. Ndax askanu Mbàkke dañoo yàgg a dàkkantal nit ci yaayam.
Yaayam, waaw. Tur yi day
Waaw, tur yi dañuy daje. Maam Maaram Aram Ñang mi ko jur ci lañ koy dàkkantal. Maam Maaram doom yi mu am yépp seeni waajur lañ leen dàkkantal. Dang naan Cerno Farimata, Farimata Sekk moo ko jur. Ahmadou Farimata, Farimata Sekk moo ko jur. Ibrahima Awañang, soxna Awañang moo ko jur. Ahmadou soxna Busa, Sayar soxna Busa, soxna Busa leen jur.
Sëñ Modou Dieng.
Maam Balla Aysa, Aysa kana ko jur. Ma Ahmadou Xëri Jóob, yaayam Xëri Jóob la tudd. Nga ñëwaat ci seeni doom ñoom, dañ naan Ahmadou Jee, Jee Siisee ko jur. Ne sëñ Mor Anta Sali, Anta Sali kana ko jur. Noonu ngay ñëwee ba ci ñëw wàcc ci maam Mor Jaara, wàcc ci maam Cheikh Anta, maam Cerno Fari, maam Cerno Faati Isa Jóob lañ ko daa wax. Maam Cerno borom daaru. Loolu lañ ko daa sëñ Masamba Isa Jéey. Maanaam sëñ Modou Moussa, Modou Moussa Njool Aminata lañ ko daa wax, Baara Aminata, Fallu Awa Buso. Ñëpp Mbàkke Dàkkantal ci yaay lañ xam.
dàkkantal.
Ci yaay lañ xam. Sëñ Ibrahima Mbàkke mii nag mi ngi tudd Ibrahima Mbàkke doomi Ahmadou Dieng. Yaayam nag moo tudd Nguy Si la, bokk ci waa Saate. Moom nag moo sañ dëkk bii di Mbàkke di moo ko andi fii. Doonte tur wi cosaanuwut ci moom, ndax bàyyi ma sañcoon ci garabu dimb fële muy sëñ Ahmadou Dieng ñu koy wax Mbàkke dimb. Waaye moom moo sañ ci penc mii nag tudd ñu koy wooye Mbàkke dimb ba tey. Waaw.
Bu ñu nee 18 safar day dafa nekk bis bi nga xam ne dañ koy màggal di ko santale Serigne Touba, muy bis bi nga xam ne moo ne woon ñu santale ko Yàlla. Waaye dafa mel ne 18 safar googee am na rapport ak dëkk bi fii ñu nekk.
Waaw, 18 safar, sëñ Touba moo ci génnoon. Ndax sëñ Moussa Ka dafa wax: yaa saaili an sababi bi taxsiimi yowma alxuruji sayxina alqadiimi tuddaa bi Mbàkke baari bi isni xaalixal baraayal baari. Nee na yow miy laaj lan moo sabab màggal gi, nee na mooy bis ba suñ sëriñ génnoon jóge ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari ci ndigalul ki bind mbindeef yi muy suñ borom. Lu ko taxoon a jóg loolu sëriñ bee ko waxaloon boppam. Moo ne woon: xarajtu yowma sabti saaminal asar li xidmatil muxtaari fii saxari safar. Nee na génn naa. Ñu ne ko kañ? Mu ne bisu gaaw. Ñu ne ko ñaata? Mu ne 18 fan. Ñu ne ko ci wan weer? Mu ne ci saxaru safar, muy di weeru diggiw gàmm. Mu mel ne dañ koo laaj lu la tax a jóg, mu ne li xidmatil Muxtaar, ngir liggéeyali yónnente bu moo ma tax a jóg. Kon loolu moo waral 18 safar. Mu doon bis bu métti boo xam ne neexutan waxtaane ci soir, ndax la ci sëñ bi daj. Waaye nag mu daa def nag saa bu 18 safar ñëwee, lu ko suñ borom tegoon ci ay natt da koy yokk. Ndax waykat Sëriñ Musaa Ka dane woon sóoratul ahwaali muy 285 aaya, muy 285 aaya mooy sóoratu Baqara. Mu ne natt yu tal na lañ ko teg, natt yañ tegoon xutbu ya ak labdaaye ca attanuñ ko moo ko fër di wéj dawen lañ gaar. Ñu teg ko loolu ciy natt. Natt yooyu nag ñuy def saa bu dat bi jëlsee 18 safar ñu yokk ko, nii di ko ful, saa bu egsee ñu di ko ful. Mu nekk juróom-ñaari at yi nga xam ne def na ko gànnaar, ñibbisiwaat def fi benn at wala ñaari at, ñu yóbbu ko Murtani, mu def fa juróomi at, jóge fa ñëw Ceyeen def fa juróom-ñaari at, 1907 ba 1912. Jóge Ceyeen ñëw Njaaréem. Natt yi chaque jour mu di ko xaar, bu dikkee gën a métti. Ba benn bis nag mu toog di ko waajal, suñ borom wan ne ko natt yooyow jeex na bis ni ki tey.
Est-ce que
Waaye jeex na nag, waaye léegi kon niñ la ko doon fulale ciy natt, saa bu delsee noonu lañ la koy fulale ci ay fay, ay xéewal. Sëñ bi nag dem na ba loolu rëy ci moom. Sëñ bi lenn rek la mas a woote, ni ñëw leen jàppale ma, muy leen kaay leen sant la ma Yàlla.
Yàlla sunu borom.
Ba muy liggéey la métti métti dana woon toog leen ma liggéey, bu ma ñëwee yéen ñëpp ngeen añ.
Kon ñun bés bi ñuy sant muy 18 safar di ko màggal, ay nattu ak ay kii yu métti daal lañ mën a wax.
La départ.
Moom la.
Moom la départ.
Moom la départ.
Ñu ko di ko def ko di ko teg ba ñu ba suñ borom xamal ne ko nag nattu yi jeex na, léegi li des nag mooy ak fay. Fay googu suñ borom di fay nag moo tax sëñ bi woo ñu ne ñëw leen sant la ma Yàlla. Képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, kon jullit ak même ku dul jullit sax ci bis bi nga bokk.
Ndax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, ndax am na ñu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgguñ ko ndax day ab jullit, bëgguñ ko ndax li liggéey lislaam, waaye dañ koo bëgg ndax day nit ku ñuul koo xam ne dafa xeex défendre der bu ñuul. Ca du ñuy jullit.
Waaw, wér na sëñ bi, foofu sax dañ ciy fataxlu ndax Seydina sëñ bi mel na ni bi ni ñu koy waxee noon yi, bi mu ànd ak noon yi ba kii mel ni dafa wax ne bi mu jéggalee dafa jéggal ñëpp. Maanaam sëñ bi waxuma la mbindeef, waaye li luy dox ci suuf rek nga xam ne moom ñëpp la jéggal. Kon comme bis bi ni ko gars yi mënee kii, jàpp nañ ni fi mu toll ni bis bi ñun suñu bis la, fekk bisu ñun ñëpp la, ñëpp ko bokk, ñëpp ko Ma ngoog.
jul àdduna bi la. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy wax dina xafaftu anil ahdaa i turan li wàcc ma, jéggal naa sama noonu yépp. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ngir jëmmi ki nga xam ne moo ma leen dàqal ca du ma défense. Sëñ Tuubaa mos a jël défense, daa bàyyi woon boppam ñuy def lu ko neex. Kuñ jàpp bu la neexee boo ne buñ may siise nga ne damay jël avocat. Waroon nañ di ko fay, waroon naa laaj ñaari nit wala ñett nit yoo xam ne ñoom lay àndal bi ñu koy sil, waaye lépp dafa bàyyi. Wane ne moom bàyyee na boppam suñ borom. Loola mu bàyyi woon suñ bopp nag liggéey, waaye nag bi mu demee ba suñ borom fay ko, bi mu koy fay dana ko yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamihal wara, yërëmal mbooleem mbindeef yi. Mbindeef nag ku dul Yàlla ci nga bokk, ku dul Yàlla ci mbindeef yi nga bokk.
Dafa mel ni foofu tubaab
Boo dee yónnent mbindeef nga, boo dee melentaan wa gën a mbindeef ak lu amul bakkan mbindeef
Lépp lu am bakkan, lépp lu am Lu amul
parce que tubaab
jamaadaat yeeg xayawaat yeeg nabaat yépp mbindeef lañ, ndax Yàlla rek moom mooy créateur, waaye li def yëpp dañ koo créé.
Waaw.
Te irham jamiihal wara la ko wax.
Mbindeef mooy luñ créé.
lu Yor luy dund rek.
Luñ créé.
Luy dund rek.
Créé.
Bu dee jamaadaat yi, xeer yeeg yooyu, bu dee xayawaat muy rab yeeg yooyu, bu dee nabaataat muy garab yeeg gàncax yeeg li tooy ak lu wow lépp ci mbindeef nga bokk. Sëñ Tuubaa nag dana ko yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi irham jamiihal wara, ne waccal masiira ya saa jaw fal wara lil wara. Waaw, sama tukki bi def ko muy xéewal gu daj àddina bépp. Kooku nag bu wootee ne nañ ma santale Yàlla, kon ñun ñi nekk suñum réew ñi ko fi def, ñun ñi nekk ci suñu dëkk ñi ko fi def, war nañ ko, waaye nañ xam ne ñoo ko àddina bépp ko bokk.
Kon kay mbég mi ak cant gi ñuy gis ndak yiñ ci kii ak xewal yeeg bernde yi, lii kay sëñ bee ñu ko ñu moo ñu ko fàggul bu yàgg.
Fàggu sëñ bi la. Léegi nag 18 safar bu mu génne woon Mbàkke Kajoor, Mbàkke Baari dem muy le 10 août. Wax nañ ne bi muy génn boobu wax sa bi duggagut, waaye léegi mu ter. Mi ngi doon taw taw njabel. Mu ne asiiru mahal abrali xiina asiiru wa sannal ida ani unaaka asiiru. Nee na maa ngi jug di dox ànd ak gaa yu baax yi, waaye ñii moom dañoo jàpp ne ab prisonnier guerre la, prisonnier la buñ jàpp. Asiiru bee.
Asiiru mooy yoonu géej gi.
Asiiru mooy maa ngi dox mahal abrali ànd ak gaa yu baax yi, waaye wasan na jort na alxida noon yii, tubaab yeeg yi ñi ngi jàpp ne man asir ab prisonnier la. Loo taxoon mu ne woon ca wasilatu ruboox yaqulu Abdullahi saa taqarrubi indal hida lillahi saa taqarrub. Nee na jaam bu lott mooy wax, jaam boo xam ne dañoo wax ne moom dañ koy tumurankeel. Noon yi liñ jàpp mooy kii dañ koy tumurankeel. Moom nag mu jàpp ne noon yi ay jumtukaayam la yoo xam ne da leen di utiliser pour dem liggéey li mu bëgg a liggéey, ndax bëri na lu mu bëggoon a liggéey loo xam ne mënu ko woon a def ci dëkk bi, mënu ko woon a def ci biir njaboot bi. Kon ñoom ñi ko jox moyen mu génn dem liggéey ko, nee na bu fekkoon ne am nañ yéene ju baax, ñoom biñ koy jàpp, bu fekkoon ne am na yéene ju baax lañ ko defee, liñ fay sëñ Masamba, sëñ fañ ko maam Cerno, fay ko Seera Faal, lu mel noonu lañ leen di fay. Waaye nag seen yéene rafetutoon, waaye moom loolu da koo bëggoon, dana woon siiwa génn dem ngir liggéeyal. Tubaab yi ñëw ne siiwa ngir jàpp ko, muy ñaari siiwa yu daje nag.
Kon xasida asiiru bi mu koy bind mooy bi muy Bi muy dem.
Bi muy dem. Bi muy dem. Li lay xamal ne sëriñ bi muy dem ku ànd ak confiance am, loolu même ku toog sa biir kër lépp xéewal yépp daje. Way googu way yi gën a jafe la mooy way bi nga xam ne baat bi nga tàmbalee moom ngay terminer bay bi. Lu jafe ci way la. Ku jàng arab, jàng arab, da nga xam ne lu jafe ci way la. Kuñ ne nag dañ koo génne, ay tubaab wër la fenn fu ne, nga am conscience bu toll ni di bind xasida gu toll noonu, xam nga ne yow nit ñi ñoo tiit ak ñi ànd ak yow, waaye yow tiitoo. Waaw, ndax moom li mu wax rek nee na maa ngi ànd ak sama boroom, maa ngi ànd ak alxuraan, maa ngi ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam, te ñii ñooy ay wétlam. Kon moom yëgul ni ci boppam ne daa wét, yëgul ci boppam ne dañ koo jàpp, yëgul ci boppam ne dañ koy tumuraanke, waaye lim yëg ci boppam mooy day liggéey suñ borom, lim yëg ci boppam mooy day dem ngir def taqarub, jaamu Yàlla goo xam ne da lay jégal suñ borom. Léegi nag bi sëñ bi génnee foofu ci Mbàkke Bawol, Mbàkke Baari, bàyyi fi maam Cerno ak njaboot gi. Njaboot gi mooy ñi ñu tudd di tudd sëriñ bi. Booba Cheikh Moussa ak sëñ Fallou ak sëñ Mamadou Lamine Bara ñoo fa nekk.
Ñoom la am ci njaboot. Ñeneen ñi ci des mooy doomi taalibe yi ak seex yi ànd ak moom ca mu war leen di leen jàngale ak a yar. Sëriñ bi wax maam Thierno ne ko fii de boo fi mënee nekk nga nekk fi. Muy ca Jolof. Boo fi munta nekk nga dellu Mbàkke ca mbokk ya. Boo fa munta nekk foo mën a nekk ba sama liggéey bii entre rek na nga ko def.
Na nga ko def.
Bi sëñ bi demee ci géej gi 10 août avant septembre sàmm sa dugg ca tool ya yàqu mbay maag lépp. Mu xam ne kon ca Mbàkke Baari ca Jolof. Mu xam ne kon fii mënu fee nekk. Maam Thierno jóge fa ñëw Mbàkke. Waaye bi muy ñëw Mbàkke nag boobu mi ngi ànd ak njaboot ji ko sëriñ bi bàyyal.
Bàyyal.
Ca booba sëriñ bi tubaab bi jàpp na ko. Ca booba nit ñi ak fii ci réew mi am na nu ñu ragalee tubaab bi ragal goo xam ne boobu maam Thierno ñu bëri ñemewuñ ko recevoir. Ndax ñu bëri liñ ko wax mooy tàggool ak njaboot gi, bàyyi fi Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Maodo leen ca ñeent yéen nga jaar, ndax sëñ bee leen fi dajaloon ci sëñ bi tubaab bi sànki na ko, kon bàyyi leen rek. Maam Thierno loolu moom xalaatu ko. Keroog nag bi mu ñëwee Mbàkke fekk na fi mbokk yu bëri, waaye sëñ Ibrahima Guy Sylla mii moo ko dalal. Jox ko fii ci ginnaaw. Nga xam ne sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaaru sunu fii la gënee àddina ci Mbàkke. Fii la nekk yar fi njaboot gi, ñu jox ko fi ay tool mu fiy bay ak di fi jàngale. Ba bi sëriñ bi bind ko leetar wax ko mu sanc Daarul Manaan bii, mu ci la doo ko jógee fii Mbàkke dem sanc Daarul Manaan. Kon 18 safar.
Mbàkke moom ñaata at la fi def sëñ maam Thierno?
Yàggul.
Xayma rek.
Yàggul ndax xam naa waaw, ndax yàggul ndax sëñ bi juróom-ñaari at la def Gabon. Ca sëñ bi Jolof la ko bàyyi. Ca bi muy ñëwaat fii avant muy ñëw wax na ko mu dem sanc Daaru Manaan.
Dem sanc Daaru Manaan.
Waaw, kon xam naa daal taqrib du jege du sori ay juróomi at wala ñeenti at daal. Xam naa moom la fi war a def. Waaw.
Waa 18 safar moom ci teewaay ñaata at la ko sëñ bi teewee màggal gi?
18 safar dafa bëri ay histoire. Ndax ñi jàpp ne 18 la. Ñoom boo xoolee day mel ne sëñ bi kon def na ko juróom-ñeent at. Ñi jàpp ne 1920 la ko sëñ bi njëkk a def, day mel ne kon def na ko juróom-ñaar at. Waaw, ndax date beet dafa am ay wuute.
Waaw, taarix day am wuute.
Waaw, dafa am wuute ndax ñii dañ ne sëñ bi def na ko. Defal na ko boppam ay at. Doog a wax mbooloo mi ñu def ko.
Ñu def ko waaw.
Muy xissa boobu ñuy nettali ci diggante sëñ Moulay Bousso bi mu ko joxee ak xissa bi nga xam ne ñi ngi koy nettali ci sëñ Abdou Dieng Balla Fall. Te yépp boroom xam-xam yi wéral nañ ko, waaye nag dañuy wax ne bee mën naa bi ko sëñ bi def moom dong la. Bii nag mooy bi mu wootee ne nañ ko ko def Waaw, nañ ko defal.
la waaw.
Xam naa daal xaama saxit naa daal bi karam nga xam ne mooy foofu daal fi la nattu yi jeexe, nga xam ne li ci def lépp nag suñu borom da ko doon fay di ko defal ay xéewal. Waaw, ci la ko woote nag ne nag fu nit nekk nag ko def la. Sëriñ bi noonu la ko wootee def ko fi ay at ba ni mu fi jógee ñibbi Touba. Bi mu ñibbee Touba tamit Cheikh Moussa mi ko fi wutu ci lu toll ci 19 at moom it noonu la ko bàyyi woon. Ni ko sëñ bi wootee woon. Kenn ku ne foo nekk nga defe ko.
Defe ko.
Sëñ Modou Moustapha noonu la ko bàyyi woon.
Noonu la ko bàyyi woon. Sëriñ Fall nag bi mu ñëwee 1945 la toog ci xilaafa bi. 45 noonu la ko defee. 46 noonu la ñu ko defee. 47 nag la ko woote.
Moom sëñ Fallou.
Moom sëñ Fall ne dafa bëgg ñëpp ñëw di ko defee ci Touba.
Touba.
Waaw.
45 1945. 47.
Waaw, 45 la sëñ Fallou toog xalifa 45. La fi sëñ Modou Moussa jógee.
Def ko 45 46 47 mu soppi
woote ko. Bi mu ko wootee nag ne dafa bëgg ñëpp di ko defee ci Touba. Ndax booba mi ngi ci liggéey jumaa ji sànce yi, waaye booba tamit jot na ñi dajale murit
Wér na, wér na.
Ñu am daje woo xam ne at mu jot murit yëpp danañ mën a daje. Sëriñ bi soññ leen, joxe discours message bi nga xam ne moom la bëgg a jox. Ndax l'islam dafa bëgg ak dajaloo. Bëgg ak dajaloo moo tax mu sant ñu ci bis bi juróomi julli yoo xam ne dañ koy defee ci jumaa. Ci jàkka ji. Bëgg ñëpp dajaloo ci jàkka ji. Buñ ko defee une semaine mu ne nañ julli jumaa. Buñ jullee jumaa dañuy yaatal quartier bépp, jàkk yu ndaw yi fi nekk yépp te ñëw ci jenn jumaa. Déglu imaam mu def xutba joxe message dénkaat nit ñi. Ñi tasaaroo. Suñ ko defee ñu ne nañ def korite, julli korite, def julli tabaski. Korite moom it dañ koy gën a yaatal. Bañ nañ ko ba bu njëkk mag ñi dañ daa génn ba ci bitti. Ñëpp bàyyi seenu dëkk, ñi daje ci genn garab wala benn balaa bayaal bu yaatu. Julli ko fa. Julli yi daje saafo. Ñi woote aj màkk. Nga xam ne appel lay boon boo xam ne àddina bépp fay daje. Imaam bi génne lan ma problème yi am ci àddina, lan moo ci xalaatu lislaam, lan moo ci xalaat nangam, ñi def ko foofa ci yow ma Arafa. Muy xutba bu matale. Kenn ku ne boo fa jógee nag la nga man mooy dem jottali ko ci sam réew, jottali ko ci seen jàkka, imaam yi jël ko relais ku ne dox. Léegi nag ndaje boobu lislaam bëggoon ci lépp lu nit def Yàlla moom bi mu dama ne objectif mooy nga def defandoo ko mbooloo.
De wér na, wér na.
Ndax booy jàng alxuraan di julli ci sa néeg yow dong, sooy jàng looy wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ñun yow la ñuy jaamu yàkkante mais nag yow doo nga nekk de.
Wér na.
Booy taaye da nga naan assalaamu alayna, men moo ne yow doo nga nekk de, waxu assalaamu alayya. Kon yàlla mi ngi lay wax ne nit dafa war di jaxasoo nit ñi. Léegi nag loolu la sëñ Fall amoon xamoon ba ne kon taalibe yépp nag nañ def bu màggal 18 safar jotatee ñëpp daje si Touba, ku mën a ñëw ñëw. Bu ñëwee sëñ bi génne li nga xam ne mooy xalaat, moo xam ay sànc yu ñu teg la, moo xam àdduna bi lan moo ci gisiinu yoonu murit, lan la taalibe li way doxee. Discours boobu bu ñu ko fi joxee nag léegi sax moom yàlla baax na, àdduna xéewal yi bëri na ba daanaka bu koy def direct lay doon fu nit di nekk ci àdduna man di ko siifu.
Wér na.
Ndax internet ak télévision ak rajo yi xew léegi. Waaye bu njëkk ba mu xewutoon tamit ñi mën a ñëw dañuy ñëw diglu si discours sëñ bi. Buñ fa jógee ñoom kenn ku ne bu delloo ci dëkkam, wala kenn ku ne bu delloo ci jumaam, wala kenn ku ne bu delloo ci réewam ne sëñ bi kat lii ak lii la waxoon, lii ak lii la def. Mu doon discours de nation boo xam ne chaque année ki fi nekk di xalifa bi da koy def. Sëñ Fall loolu yàlla nañu ko suñ borom fayal. Kon loola moo ko def. Nga gis tey loolu ba ko sëñ Fall yi war sax maanaam ña nekkoon ak moom xamuñu woon dëgg dëgg njariñ, waaye tey ñun ñii di ko dund xam nañ lan mooy njariñ. Ndax bëri na koo xam ne at bu at ba at benn yoon ngeen ci gise ca Màggalu Tuubaa lay doon. Muy rendez-vous boo xam ne ñëpp a koy fekk.
Wér na.
Léegi waxuma la murit, waaye dafa mel ne lislaamu àdduna ñëpp dañuy daje ci pénc Tuubaa boobu, daje ci kër sëñ Tuubaa boobu. Ñu bëri ñu jaxasoo wutoon jaxasoo, ñu xamante wutoon xamante. Léegi gis nga ni nga xam ne moom la ñuy def ci kilifa diine yi nga xam ne ñooy dal ci kër sëriñ bi. Nga xam ne léegi dañoo dem ba ci seen biir ñoom nee nañu waxtaan, bu añ jotatee wala reer nañ leen teg ci benn saal, xéewal yi ñëw fa, ñoom ñëpp ñu daje fa, ñee waxtaan nuyoo, ñu jëlante ay numéro, jëlante xaman ñu xamante woon xamante. Nga xam ne da nga fay gis yeneen ay relation yoo xam ne am na fa ay këru diine goo xam ne at yoo xam ne ñoom ñaar kenn ku ne ñaari délégation nga doon def ndax amuñu woon ak déggoo ci seen biir.
Wér na.
Waaye yàlla dogal ne fii ci Touba fi lañ daje ba de amuk déggoo ci seen biir, ba keroog bi ñu leen di jox parole ñoom dañ ne nag kenn jël ci na benn parole bi rek doy na ci famille boobu. Ca famille la boo xam ne at ay at at yoo xam ne dañoo def lu mel ne lu ñaari xalifa, ñee jëm ne ñee jëm ne. Ca loolu ci bisu màggalu Touba fii ci Touba fi la ko suñu borom jeexale. Kon mu doon objectif bu am solo boo xam ne dajale jullit yi ñi waxtaanaat, dajaloo ñaan, ndax mbooloom jullit li tax mu am solo mooy suñ borom jullit ay jullit fu ñu daje am na ca koo xam ne bu ko ñaanee mu nangul ko.
Wér na.
Ca suñ borom ëpp na ci biirum mbooloo nag mu nangul kee ba tëb kee, nangul kee tëb kee.
Waaw.
Moo tax ñu bëgg julli mbooloo, moo tax lu nit def ñu bëgg di ko defandoo, ndax suñ borom bu nangulee kenn far nangul ñi ci def ñëpp.
Loolu koy exemple la ndax sëñ Muntaxa def na ci lu am solo ci Hizbut Tarqiyyah.
Wér na.
Mooy ñu amoon Hizbut Tarqiyyah am tamit Daaru Xuddoos.
Wér na.
Mu ne leen def leen lépp benn, ndax lépp liggéeyal Serigne Touba la.
Ñaar, waaw.
Kon mu mel ne kon luy wéy la rek.
Day wéy.
Ku ci nekk di wane comme mbooloo moom ngay wax lu am solo la.
Day wéy.
Pape.
Waaw, loolu la parce que ndax comme Hizbut Tarqiyyah boobu, ñu bari jàppoon nañ ni si àdduna duñ mas a booloo. Waaye dafa am loo xam ne bu jotee rek day yomb. Xam nga li ñuy wax naan sëriñ bi moo ñu gën a xam suñu bopp. Fuuf. Xañ na lu mu nekk di kii la ne ak lu jotagul rek. Waaye li mu wax nii dafa am solo. Ndax 47 bi ko sëñ Fallou indee ni ñëpp mooy woy ba léegi nii. Waxuma la dara waaye Seydina Aliou mais économie bi ni muy yokkoo rek maara day taali. Jàpp naa ni at yi weesu si feebar lañ jóge, mais jàpp naa ni màggal nan ba pare te macha allah alhamdulilah.
Côté boobu feebar boobu ngay wax sax màggal li relancé waat li nga xam ne koomu réew mi ci la jógee. Ndax gis nga at mu màggal rek moo am.
Jeex na.
Te booy xool ñu baree bari société yu bari fii may waxee ak yow dëkk bi dafa xat, li ko xatal mooy société yi, oto yi nga xam ne ñoom ñuy def promotion yu ni pour woon le na li ma waxoon ak sëriñ bi léegi rek bi li muy nettali muy nga xam ne ci ay nattu ay yu metti yoo xam ne nii bis bi mu jeexee bañ xamal ne Serigne Touba nattu yi jeex na, mu ne ñëw leen sant la ma yàlla. Te boobu lay soog a wootee ne nit ñi lu jëm ci waa te woote bi mu njëkk a woote mooy ñëw leen sant la ma yàlla. Kon nga xam ne ñun lii ñuy màggal tey ki nga xam ne moom moo woote cant ga day fam jaar day lu mat a xam la.
Waaw, ndax sëñ bi wax na ko. Sëñ bi nee na nabaxtukum ala kaddin bada qabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen defloo attention yéen ñëpp, maa ngi leen yee ci coono yi ma jànkantool njëkk ngeen gis xéewal yi sax yi nag. Waaw, am na lu mu daj. Mburu lañ naan la mburu daj ci taal, yow mi toog ci sab saal ñi defal la ci Beurre wala mayonnaise wala lu ñu la ci mën a defal. Ngay xewlu, xamoo lam daj ca taal ba moom mburu moom.
Mosu koo jàmbat.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa lim daj xamuñ ko. Waaw, lim daj koo xam ne bennam nattu ba gën a néew ci ñu ko doon teg, buñ ko tegoon mbindeef yépp ñi am ay jafe-jafe ci natt yi ko tubaab yi teg, yi muy weele ci biir yaramam, nga xam ne digganteem ak suñ borom moo koy teg, moo ëpp doole fop. Waaw, léegi rek maa ngi diglu benn waxtaankat bu wax ne Cheikh Moustapha dane ci ak mujjëm tubaab bi da ko ci ak mujjëm dafa xaw a feebar. Bi ñu demee xool ko, waaye ki ko médecin bi mu ko xool dana kii de dara jotul, maa manqué ay nelaw daal mooy li ko jàpp, da dul nelaw.
Muy ko tedd ki.
Muy Cheikh Moustapha al Karim.
Cheikh Moustapha.
Da dul nelaw. Am ku ñëw ci moom ne ko del nelaw, doomu aadama Yàlla ko bind ngir muy nelaw, del nelaw. Sëñ Moustapha ne tekk di ko diglu rek ba mu wax ba eggal. Sëñ Moustapha ne ko waaw. Ñu toog tuuti, ñu jox ko fa benn kaasu attaaya moom sëñ Moustapha, mu jox ko ko doon wax del nelaw, ne ko téel ma kaas. Mu téel ko kaas bi, sëñ bi dugg ci biir nekk ci ay mbiram bañ noddu fajar, mu génn fekk sëñ boobu toog yor kaas. Mu ne ko yaa ngi toog ba tey? Mu ne ko ah. Mu ne ko yow kat yaa ma dénkoon kaas. Mu ne ko xanaa kon de xanaa nelawoo? Mu ne ko ah, bu ma nelawoon kaas bi tuuru.
Est-ce que
Mu ne ko ah, yow kaasu attaaya nga xam ne bu tuuru woon ñi dem defaraat attaaya fii, wala ñi bañ a naan attaaya sax, ñi dénk la ko tax nelawoo, man ñi dénk ma lu sëñ Tuubaa dénk ma lu toll nii, kon nan laay nelaw?
Seet naa jàngale bu garaaw nga noonu. Gis nga li sëñ bi jàngal foofu waa ji.
Waxtaan wi day mënuñoo waxtaanee lépp.
Waaw.
Waaye xam naa it bala ñuy jóg bëggoon nañoo xam ci diggante Serigne Moustapha Ndiaté Mbacké mi nga xam ne moo fi nekk ak Serigne Mountakha. Bëggoon nañ xam relation boobu, liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal.
Waaw, relation bi da xanaa li ci jiitu mooy sëñ bi di taalibe, sëñ Moustapha di taalibe, sëñ Mountakha di kilifaam. Jàpp kilif tef googa bu baax a baax nag. Jàpp taalibe gi, jàpp mbokk gi, di ko diglu ci lu bëree bëri tamit. Ngir ñoom dañoo baax. Dañoo baax mooy lépp luñ xamoon ne seen waajur daana ko def, wala seeni waajur daanañ ko def, loola bu ñëwee dañ koy wéyal. Ca sëñ Modou Mati Sakho, Yàlla dafa dogal mu am jaxasoo gum jaxasoo nag Cheikh Moustapha. Te ku jaxasoo ak Cheikh Moustapha jaxasoo ak Cheikh Basir, ndax magi Bas siiw na ci àdduna. Doonte amutoon benn rakk, benn magam doom wala benn rakkam, waaye magi Bas bu ñu ko waxee sëñ Modou Moustapha rek la ñuy xam ne moom la. Bëri na ay turandoo yoo xam ne magi Bas la ñu. Ñu xam sëñ Modou Mati Sakho digganteem ak sëñ Modou Moustapha ni mu meloon. Ñu wax ne bokkoon na ci ñi sëñ Modou Moustapha di mujj a waxtaanal ci mbir mu mën a doon. Mag ñu bëri dañ lay wax ne saa buñ gisee ñi tëdd ba guddi, oto dem jëli sëñ Modou Mati Sakho mu ñëw dugg nekk ak sëñ bi ba génn. Magi Daaru Xudoos dañuy wax ne sëñ bi bu xëyee tubaab bi woolu na ko, dana dem Ndar wala dana dem Ndakaaru. Am na relation bu la ñu woon mooy dernière personne. Sëñ Moussa da wax ne du ma juum, wala bu ma juumee mbooloo mu bëree bëri danañ juum. Mbooloo moom nag nee na woon am na lu mat 12 nit ñoo xam ne bu war a mas a dugg ci mbir, kenn ku ne dana la ca laaj lan mooy sa xalaat. Waaye 12 nit yooyu buñ dajalee jox ko seen xalaat ba noppi, ki muy mujj a waxtaanal laaj ko xalaat mooy sëñ Modou Mati Sakho. Loolu relation bu la seqoon moom. Moo tax ba nëgë ni kàddu Daaru Xuddoos ku fi man di nekkal sëñ Modou Moussa, sëñ Moussa Ndiaté ko yor.
Kaddu Daaru Xuddoos.
Kàddu Daaru Xuddoos loolu mooy dox ba léegi. Relation loolu nag la sëñ Muntaxa jàpp ci sëñ Moussa. Sëñ Muntaxa moom ak mbaaxam ak mataleem ak yaatalam dafa tax kenn ku ne boo wéeteeg moom da nga boo gàtteem xel da ngay jàpp ne yow rek la sëñ bi fonk, yow rek la bëgg. Waaye loolu ci moom la, ci sëñ Muntaxa la. Lim ko mujjee dénk fii rek mooy ne ko Mbàkke ak li ko wër, loo fa wax maa ko wax, loo fa def maa ko def. Touba awal gi yëkkati ne bind na leetar boo xam ne bind nañ ko en arabe, bind ko français, bind ko wolof, kilifa yi nekk fii, administration bi ñëpp signé ko, mu wax ni lépp teg na ko ci loxol sëñ Moussa Ndiaye. Mu yor fa kàddu ak baatam ak léppam di ko doxal. Kon def naa relation munta gën a rëy loolu. Nit ku dem ba jël ne la soo waxee dara man maa ko wax, Soo defee dara man maa ko def.
yaay sama jëwriñ daal fii. Wér na.
Loolu relation mënu koo gën a Waaw, kon relation yi ñu am.
wér na, wér na. Waaw, li koy firnde sax sëñ bi dafa mel ni mooy bi kër sëñ Touba gi nga xam ne Baye Fall yi dañ koy liggéey.
Waaw.
Mel na ni si image bi ñu gisee sëriñ bi bi mu jógee ñëw. Bi mu fa jaaree.
Bi mu jógee jaaree moo ko woo ñu daje.
Moo ko ñu daje fa.
Ñu daje keroog la mu fay wax moom moo yëkkati
mel na ni moo ko doon leeral sax fi sëñ bi gënee
leeral ko cosaanu Mbàkke ak lan mooy Mbàkke lépp.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom image bi ñu bëri ñu ngi koy gis.
Wér na.
Loola la
te ba noppit sëñ bi da ko see tegal na ko li nga bëgg mooy am.
Waaw.
Loolu la ko si tegal.
Est-ce que
ne ko sëñ bi wax ko sëñ Moussa ne ko mu ne ko lii nga ko bëggee noonu lay amee. Incha allah te noonu lay demee te noonu la demee it.
Waaw.
Est-ce que
ndax sëñ Touba jot na bërëb ba jox na ko Baye Fall yi.
Waaw, ñoo ngi koy wax. Kon relation yooyu la am, waaye relation yi nag mooy relation yi nga xam ne mooy lu naturel. Ndax nit ñoo xam ne ñoo bokk luñ bëgg, bokk lu ñu sàmm, seeni kilifa seeni waajur yoroon dara di ko dox ba mu egsi ci seen loxo, lii fulla ak fayda mooy ñi taxaw wéyal lool.
Wéyal loolu.
Ca loolu tamit noo ko sëñ Muntaxa defee, mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk ci dëkk bi yëpp, loolu lañ jàppe sëñ Moussa. Boo demee Mbàkke Xewar loolu lañ jàpp ci moom, ndax mbokk gi benn. Boo demee Daaru Salaam loolu lañ jàpp ci moom. Boo demoon fee ci Baye Fall loolu lañ jàpp ci moom. Waaye loolu lépp rek mooy li leen boole. Li leen boole mooy Sëriñ Tuubaa. Ay nit bu fekkee dañoo séq loo xam ne kenn du ko bàyyee sa morom te mënuñ koo séddoo, la ñuy def mooy rafetal nekkin ba. Kon nag ñun dañoo bokk Sëriñ Tuubaa te mënuñ koo séddoo, te kenn ci ñun du ko bàyyi woon. Li am solo nag mooy ñi rafetal, mooy li ñu war a sàmmal sëriñ bi, ñi sàmm ko ci ngor, sàmm ko ci diine, sàmm ko ci ak taalibe. Loolu nag ci lañ nekk, yàlla na leen ci yàlla def suñu borom gën leen a yàggal.
Sëñ bi day bég nañu, bëggoon nañ mu gën a yaatu lool, waaye day waxtu wi bég nañu de, wax dëgg yàlla ñun de bég nañu lool te di la sant, di jéggaluwaat nag ndax ci voyage nga jógee ni ko Pape waxee. Bég nañ lool daal ci waxtaan wi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf, man maa ngi leen sant bu baax. Ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa moom ku la ca woo dimbale na la. Te ñun amuñ lu gën a rëy lii, defuñ lu gën a rëy lu gën a rëy lii. Kaay li nga xam ci sëriñ bi nga bokk ak ñun laabire ñu ñenn kenn nit jariñu ja, loolu amul lu ko gën. Ndax yonent bi nee na woon benn nit bu gindiku ngir yow moo gën lo wërsëg yu xonq yi, muy wërsëgu àdduna wépp. Kenn nit ku gindiku ngir ci say wax wala say jëf moo gën lool. Te yonent bi dama noonu balli xan nii walaw bi aaya, kenn ku ne ci yoon na nga jotal donte benn aaya. Sëriñ Tuubaa tamit loolu la jàngale woon. Ndax yoonu murid bu tasaaroo, Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne fi mu dem bëriwul. Dafa nekk daanaka dundam gépp da koo nekk résidence surveillée, waaye nag di defar ay nit. Nit ñooñu di génn di dem, génn ci réew mi, génn ci bitim réew, génn fu ne, mooy li tasaare yoonu murid. Kon nag yéen bu ngeen yoree jumtukaay bu mel nii, xam ne dafa mën a tasaare lu ne. Li ñuy wax ne jaasi la, am na ku ko mën a jël def ci lu baax, am ku ko mën a jël def ci safaan. Kon yéen bu ngeen yoree jumtuwaay bu toll noonu nag ñëw ngir bëgg a yaatal njàngalum Sëriñ Tuubaa, bëgg a wane lan mooy cosaan, bëgg a wane lan mooy jeexit yi nga xam ne war nañ koo xam. Te fii ci Mbàkke dafa am ay jeexit ak histoire yoo fi nekk yoo xam ne dañ ko war a wane ci àdduna ndax nit ñi xam. Ndax jamono toll na fenn koo xam ne kenn ku ne la nga am, donte àdduna bëgg ko wala diina ŋàññi na ko sax, yaa ngi koy këpp këppal ak di ko wane. Ñun nag bu ñu amee loo xam ne àdduna bépp mën nañ cee jaruñu ca diina bañu ko, dafa jot ñu wane ko. Kon nag lii ngeen def duñ man lu dul sant leen, ñaanal leen tamit yàlla na bokk ci liggéey yi sëriñ bi nangu, sëriñ bi def ci barke bañ leen di dégg fu ne, rajo yeeg télévision yeeg yépp tasaaroo ca bu boobaa muy doon seen njëg njigte ca ngeen bañ cee gis seen bopp ca gis ci sëriñ bi. Yàlla na ko sëriñ bi def. Sant nañ bu baax, bégg nañ, ndax lii ngeen ñu defal lu rëy la.
Jërëjëf sëriñ Modou, bég nañu lool, bég nañu lool wax dëgg yàlla. Te it li ñu doon xaar ci waxtaan wi yépp leeral nañu ko te dolli nañoot wax dëgg yàlla. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ah sëñ Pape.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, macha allah Seydina. Moom dañuy santaat yàlla suñu borom, di santaat sëriñ bi, di sant sëñ Moussa Ndiatta bu baax moom it, ndax lépp moom la. Di santaat sëñ Modou Mbacke mii. Ni ko sëriñ bi waxee moo si ne. Ñun moom ay taalibe sëñ Touba lan. Lii ñu def it xamuñu ko, mënuñu ko. Waaye dañ see fas yéene liggéeyal sëriñ Touba. Waaye fas yéene liggéey sëñ Touba ak yépp nag dañ kaa bëgg a doore si Mbàkke gi ñu dëkk, ndax ñun ñii Seydina mi ak Thier mii di caméra yépp Mbàkke lañ dëkk. Borom yëf yi Mbàkke la dëkk. Loolu dong lañ si jublu. Wallaahi la azim, lii fii laay si site bi Senejet laa njëkk a téye micro di kii.
Ndeysaan.
Waaye nag ñaanal ñu bu baax daal, comme li nga wax rek, ñun daal dañ see fas yéene liggéey Serigne Touba ak gën a jeexantal yi nekk Mbàkke, muy man di jàll bu baax a baax a baax, ndax aw yiw la.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Mbàkke. Kon jërëjëf Seydina.
Jërëjëf Pape, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yow it liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ci Senejet. Waaye Serigne Modou Mbacke, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax di la gërëm. Wax dëgg yàlla bég nañu lool, bég nañu.
Di ñaanal Serigne Moustapha Ndiaté Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak yéen ñëpp, ak Serigne Mountakha Mbacke ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. May santit Serigne Saliou Bousso ci coordination émission yi nga xam ne ñu ngi koy amal muy yoonu màggal, ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Thier l'original mi nga xam ne moom moo nekkoon ci cadrage bi ak réalisation bi. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا.